GS Production.
Lan moo ko fi jaar? Lan moo ko fi jaar? Ñi ñaa ngi rayante, nañu delloo si xel yi.
Ñi ñaa ngi rayante, ñi ñaa ngi gaañante, ku ci ëpp doole woon ka sa morom. Aduna baby.
10 minutes laa la may mu dem. Alhamdulilah lay wax. Defal bu la kenn gis. Laa lay wax, man lii laa ko. Boobaa nag daa def balaa nga war. Boo defee ba baax. Ok, naa la wax. Bàyyi balaa nga defal li ma ko wax, amul benn problème. Naa ko def si soow bi rek. Ci kër gi dama koy jël si lii mbaa ci il faut que ma jël kër lii moom day dee rek.
Jeex ba noppi, dara lu ñaaw xaju fi.
Wax ma lu fi jaar, jàpp xale bu tuuti di ko sacrifier. Wax ma lu fi jaar, di faat sa jëkkër ngir mbiru àdduna bi. Wax ma lu fi jaar, di faat sa nawle ngir nangu alalam bi. Wax ma lu fi jaar.
Na nga def? Ah waaw, toogal nga ñax si. Waaw, jotuloo kenn dara, macha Allah. Xool, xool, sàcc mën na ñëw gannaaw buntu kër moom nii ŋàpp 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 rek néeg bu koy tëj. Ah, buntu kër gi noonu fii noonu. Ah, ngay. Mais léegi dafa tàng jër la def, jër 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 jër. Ah, lii sama dossier yi man.
Bébé, kañ nga ñëw?
Ñëw naa bu yàgg.
Ah.
Yow da ngay dox rek.
Man maa ngi woon ci biir bi.
Ci biir fa ma ne salaamaaleykum ba sonn kenn fayu ma nga ne ma.
Pourtant dégg naa la de.
Bébé bébé day fekk ngay toog seen bébé.
Waaw, baax na, bañal loolu. Si loo nekk ne.
Maa ngi nii sant Yàlla.
Naaj bi.
Ah waaw, dafa tàng, dëkk bi kay fépp tàng moom.
Fii tàngee tàng. Waxaa ko dara nga naan boobu.
Ah.
Tàngoor bi nga doxee nii.
Ah.
Maa ngi.
Alors surprise la lu gars yi di wax surprise. Waaw. Ah, lii lan la?
Soow la. Soow laa defal yow, ki lu muy def nii.
Soow dolli ma wala soow ardo wala soow pël mbaani?
Dolli ma rek laa def.
Ah, soow dolli ma. Dëgg yi nag préparé nag jéem ko buux naan.
Yaay li muy def nii.
Ah, wax na dëgg, wax na dëgg, da nga war a indi ñaari kaas. Wax na dëgg, ñaari kaas nga war a indi.
Waa léegi da koy naan.
Da nga si bëgg. Déedéet, bàyyi ko, bàyyi ko moom, bàyyi ko moom. Du ma la gënee.
Après naa ko Déedéet, man defuma ko.
defal, defal naa Man su ma ko gënee bëgg man.
Déedéet, yow naa ko rek.
Usku, usku.
Waaw.
Usku. Eh, yow.
Waaw.
Kii lu muy def nii yow, yow
Yow, déglul kii rek, bàyyi ak ñam bi.
Déglu leen ma.
Déglul ma ko, waaw.
Yaay Kii.
def nii.
Waaw. Waaw. Waaw, xaritam bi, xaritam bi.
Bon. Waaw, ci mu sutulu gàttali.
Gàtt. Moom bari na ay xarit.
Ii.
Xanaa soxna lay wax.
Ay. Ka gasee kii mu ne fen.
Ah, Adama soxla.
Moom la. Moom la.
Waaw.
Moo andi benn kayit fii.
Waaw.
Kayit, kayit laa wax, kayit.
Waaw.
Def si sax kii bi nu mu tudd. Ay kii, ay xaatim. Yéen ñëw boo ko naanee.
Waaw.
Kër gi. Si boppam laa wax, kër gi. Yow da ngay dee.
Kii moo mën a fen.
Barga, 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 barga.
Jërëjëf Yàlla sunu borom. Alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf mango bi.
Borom ndey ju baax ku ko yéene fan balaa su jibbi lay njogo na ko.
Yow gëm nga kii, gëm nga kii lu muy wax.
Bi lay reete.
Déglu ma. Eh, bul wax, noppil. Palaatu dibi lay njogo na ko ci sama ndey bu muy jóg njël.
Di zéro suuf bi.
Boobu yow xamoo yow lu xew, boobu yaa ngi nelaw, amoo lépp li ngay xalaat. Lu dul di ma yéene man ma dee.
Yow gëm nga kii.
Déglu ma.
Li nga mën.
Bàyyi fi ngay dóor.
Ay.
Eh, xoolal, wuy ma, bu ko sa loxo laal laa wax.
Bu ko sa loxo laal de.
Ji nga jigéen ñi bon yu mel ne yéen moo tax góor ñëpp jeex nañu tàkk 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 ci àdduna.
Yow man dinaa la bëgg ba pare jël soow di si def loo xam dina rey ngay dee.
Waa xaa dëgg la, bëgg nga ma, bëgg nga ma dëgg-dëgg te Yàlla rek a tax.
Bëgg naa la kay. Waaw. Waaw.
Naana
Naanooy.
naan naanal
Ay tanta boo ko naanee diga dee dee.
naanal.
Man nii laa ko defaloon.
Ah, da nga nag ma bëgg man nga defaroon rek ci muy dëgg te soowu jàmm rek la. Naanal naanal.
Man daal mënuma ko naan.
Munoo ko naan. Aha, madame, yaa bon, yaa yées. Tey kii nii tey xoolal,
Eh.
xool ko rek, si nga ko bu baax. Tey moo la gën tamit moom mu mii mu sol, yow yaa ko yelloo. Yow nit ñu bon ñu mel ni yéen noo yelloo lii. Kii tey bu nekkuloon fii tey, Yàlla suñu borom jaaralu ko ci kii, dam kay naan faatu. Adama bi ngay wax royukaay du soo du nit ku baax, du jigéen bu baax, bu doon jigéen bu baax du mel tegam. Loolu la nag man ak yow jeex na tàkk.
Nga ne la.
GS Production.